Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
10 000 dama ko seet si tey, war a waxtaan ak moom. Xam naa ne laataa may séq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan bi, dama ko fekk fii si jaaykatu xaal bi ak gars yi ñu fees fi dell. 10 000, lu ngeen def fii?
Ah, mais damay reer reer.
Da ngay dessert wala da ngay reer?
Non, damay reer. Yàlla xam ne damay reer nii. Dëkk bi moo amul loo lekk, loo lekk moo fa am, lépp a cher, lépp.
Ci xaal yi ngeen reer?
Xaal laay reeral ndeyam man mu fin. Benn 100 francs, Yàlla xam na loolu. Rang.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne ni ngeen di àndee ak Sénégal Buzz 221 suñu programme. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma dama dalal ndaanaan doo xamante ne ni ñu koy waxee rek kenn dootu ko président de Sénégal, ndax it Sénégal bëgg bi ñu ko bëgg ak it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom lay taxawee ci réew mi saa su ne. Di suma frère 10 000 problème nag, doomu Médina. Tey nag dama ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité, muy doomu réew mi. Saa su ne rek lépp luy xew ci réew mi da ci faral di yëkkati ay kàddu, sénégalais yi di ko déglu. Laataa ma gën a wéyal ba frère, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadane Fall alias 10 000 problème. Di la nuyu tamit, di la dalal, di la wax bienvenue à Médina, tu vois. Di bëggee tout le monde, ñëpp, képp kuy suivre internet, di bëggee site bi muy 221 baay. Bëggee rang waagwaan.
Macha Allah, muy kàddu nuyoo yu am solo, waaye fi nga xamante ni nag fa laay dooree, sénégalais yi namu nañ la, gëj laa gis, absence bi lan moo ko waral ak gëj a génn bi?
Oui, mais noonu la nag, parce que par xam nga àdduna moom moo demee nii. Waaw, nekkunu ñoo xam ne dañuy bëggunu ba lépp lu riir rek ñu gis ñu si média yi. Xam nga y a des gens yoo xam ne ñoom seen liggéey loolu quoi, c'est profité occasion nit. Diw puum na sax nga génn naan waaw diw moo def lii, diw moo génn sulum, diw moo def lee quoi. Bëgg naa su may wax rek mu nekk lu am positif, loo xam ne dafa nekk lu négatif, xam nga mu doon luy njëriñ nit ñi, parce que sant bi réew mi jaxasoon léegi ñëpp a ngi ni tekk di déglu. Waaw, moo tax ma posé noonu, xam nga maa ngi ñëw nag bu baax a baax, mais dama posé woon dalal noonu pour xalaataat, pour xoolaat gars yi quoi, ñoom fu ñu jëm ak lan moo nar a xew. Moo tax ma xam nga waaw mooy loolu.
Naka nga gisee jamono ji réew mi ni nga xamante ni noonu lay doxee, jàppaleeg bàyyi, en tant que 10 000 problème, réew mi naka nga ko gisee, mi ngi dox?
Mu ngi dox moom si ñenn ñi. Mais réew mi métti na moom, franchement parler quoi. Bu ñu waxee dëgg Yàlla moo tax Sénégal dafa métti. Gars yi li ñu ñaxtu la plupart, li ñu bëgg daal ñun Sénégalais, li ñu gën a bëgg mooy noonu wàññi dund.
Waaw.
Dëkk bi mën nañu ko def ba mu nice, mais nit ñi foo ñu am lu ñu lekk.
Surtout.
Tey ki am 100 francs mën a jënd. Ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Ñi nekk si hôpital yi. Bu ñu ñëwee at malade yi ñu yërëm leen. Réew li koy dimbali ni ñuy dimbalee réew nekkul da ngay gis benn 10 000 francs rek nga may ko benn 100 000 wala benn 500 000 mu dem ñibbi, wala 1 million mu dem ñibbi. Da ngay dem si hôpital yi nga xam ne ni wa tey à partir de âge 100 boo nekkee malade yow waratoo fay sax. Mais da ngay feebar dem. Da ngay am bëgg loolu lekk doo ko am. Xëy na ñoom boos ñoom am nañu ration, am nañu seen xaalis, am nañu seen bon, am na ñun amuñu loolu. Tu vois, yaakaar nu salaire, ñoom am nañu lool lool quoi. Temps bi nag xool ku taxaw ni Sénégal méttiwul da ngay wax lu la neex. Wax dëgg Yàlla quoi, bàyyi fii xasan moom féppay xasan quoi. Fépp góom la.
Fépp góom la. Wàññi bi nga xamante ni wàññi nañ ko dundee, ñu bëri ci sénégalais ne wàññi la boo xamante ni rek turu wàññi la, waaye la nga xamante ne mbir yi fa mu nekkoon fa la nekk ba tey, ndax it ay juróom wala fukki dërëm ku ko wàññi si dund daa mel ni laaloo dara.
Non, loolu amul sens quoi, parce que li ñu wàññi moom wax dëgg Yàlla amul sens. Ay juróomi dërëm, ay ñaar dërëm, ay fukki dërëm. Tu vois, ay kilo pomme de terre wet ay 900. Ceeb cher, diwlin cher, mburu cher. Bay si affaire male sax, ay repas sax dafa cher, ngooñ sax dafa cher, këriñ dafa cher. Lépp a cher, su pome ñam bi pour tout. Kon ñun bàyyi lan la ñuy jënd ak ñun, il faut ñoom ñu xool, parce que ñoom ñoo mën a wàññi. Ñoom ñoo mën a dimbale le peuple de Sénégal, ñoo mën a dimbale société bi quoi. Ñu wàññi li nga xam te ni nit ñi ñu ngi koy jaay si bitig yi, muy étranger bi jaay si bitig yi, muy citoyen. Léegi yenn commerçant yu bëri ñoom ay étranger, ñoom bëggoon sax ñu wàññi.
Yow tey da ngay am 2000 francs mais doo sax mën a reer.
Waaw, mais problème boobu dox na ci Sénégal quoi. Instant bi bu dara xewee wala wàllum yokku yokku jot na, ñëpp dañuy yokkandoo ci saa si, du ñu xaar sax état ne xaaral ma génnee décret bi wala dara. Mais bu ñu wàññee, sénégalais biy dem ci boutique bi jënd, prix bi ñu ko doon jaayee lañ koy jaayee, ndax dañuy naan li ñu jëndee woon marchandise yi mënuñu ko wàññi te faak stockage bi jeexul. Loolu est-ce que yoon la ci réew mi?
Non, loolu moom du yoon, parce que du yoon tamit si benn côté boo fekkee koo xam ne ni li mu jëndee nga xëy suba ni ko wàññil. Loolu état moo def ay vérification si bitig yi. Parce que tey état bu ko neexee da lay fekk fii nga toog mu la jógal.
Waaw, ngay da ngay jóg.
Bu soxla sa kër da ngay jóg. Tu vois?
Ci lu wér.
Commerçant yi ak ñi nekk si mbedd yi di job, muy état, muy mairie bi sës si ñoom. Ñoom ñoo war a xoolal surveiller bitig yi ak commerçant yi, ñoom lan la ñuy jaayee. Ndax yokk nañu ñu yokk, ndax wàññi nañu ñu wàññi. Mais léegi xool da ngay gis koo xam ne sax dañuy wàññi sax affaire yi, moom waaw moom commerçant yi mu koy jaayee lu cher.
Bien sûr.
Dugg si bitig étranger yi nga xool lépp a cher. Te bëgguñ sax ñoom dara wàññee ko, mais ay wàññi ay 5 dërëm, 10 dërëm amul sens quoi. Da ngeen wàññi loo xam ne am na njëriñ. Boo amee 100 léegi xoolal, boo amee 100 sax xoolal. Wet mburu ton sax mënoo ko am léegi.
Doy na waar de.
Ba pare Sénégal bëgg a metti, ñu am nañu ay dugub, mais danu nanu ñoom nanu xalaat. Foo am usine ñu dem fa def fa usine, usines yi di job pour exploiter matériel ba fa nekk. Muy xaal ak muy ñaam mangook, muy luju, muy gerte. Mais boo bëggee jël lépp stocké ko Dakar, Dakar rek du Sénégal, fii dafa xat, dafa seere. Yaa ngi xool kër yaa ngi nii, location yi, locataires yi, kër yëpp a seer.
Lépp a cher.
Lépp a seer. Apparemment yi sax nangoo doon sax luy ay sénégalais. Ay ñeg nañuy luyee, ay sàcc ak ay góor jigéen nañuy luyee, luyee tunu ndey benn sénégalais.
Ndax ñoo
Da ngay am sa kër sax ñu ni non ba mi étranger da nga koy luyee. Ñoom na ñuy waxal ndax ñoo gën a nangu fay, mais ñoom ñooy liggéey te bul xam ñoom lu ñuy liggéey. Parce que ñu am lu ñuy sóoraale si xaalis bi ñuy encaissé maan.
Waaw. Bu ñu demee ba doomu dëkk bi di am jafe-jafe yooyu noonu ci seen dëkk, ban taxawaay la ci nguur war a am?
Mu taxawee waaw comme ni mu taxawee état bi si boppam. Comme ni mu taxawee les forces de l'arme di leen toppatoo, di leen dimbale. Ñu créer ay usines, créer ay sociétés, jël nit ñi, yombal liggéey bi. Mais pas dañuy gis ko xam day jàng ba pare ñu ni ko non, il faut nga dem defaat stage. Il faut nga dem déposer papier bi, il faut nga am xoolal diplôme bi. Coono weesu loolu. Te ñoom ñu nekk assemblée, ñi si am diplôme xoolal ñu néew la.
Waaw.
Te ñu ngi assemblée di dawal ay 4x4 di rend si biir assemblée te kenn amu si diplôme. Wa tey ki jàng ba jàng am bac plus, am leneen leneen, ñi jaar feneen ak feneen, tey ñii ñenn ñi ay kafe la ñuy jaay. Ñii maçon lañuy nekk, xool journalier temps bi dafa métti Baye Fall. Da ngay bëgg liggéey sax ñu lay dawloo naan la jaaral fii déposé, après da ngay muy sax sonn ndayam. Da ngay découragé ndayam ci li ngay bëgg. Parce que am na boo tolloo da ngay sës.
Da ngay sës. Foofu la jeunesse yi toll instant bi nii. Ñu ñaan Yàlla bu baax a baax a baax ki nga xamante ne moo di suñu président de la république mu bàyyiwaat askan bi xel bu baax. Ndax it saa su ne rek jamono yu kàddu yu mel nii bu jubee mooy askan bi seen xel dalul, ñu ngi ci ay jafe-jafe te bëgg nañ Sénégal ñëpp nekk si jàmm. Ba tey rek ci fàttali ñu ngi toog ak suñu frère 10 000 problèmes, doomu Médina 10 000. Bu ma génnee ak yow ci point boobu, foog ma waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moo di actualité. Actualité bi nag sénégalais yi boobu ba léegi ñu ngi ciy wax démb ak tey, naqarlu ko ci kàddu yi nga xamante ni Ahmed Cissé yëkkati na ko, di wax ni dañoo war a xutba si jàkka yi ak jël li nga xamante ne moo di ay protège capote di ko may si biir jàkka yi. Kàddu yooyu ba nga ko yëgee naka la la def ak ni ko sénégalais yi déggee, yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, damay foofu da ngay ñëwaat rek si axru zaman. Wax si kàddu yooyu noonu, wax ni auzu billahi mina shaytaani rajim, nanu xalaat suñu bopp xalaat quoi. Parce que juma dafa am lu tax Yàlla keree ko, jàkk dafa am lu tax ñu teg ko. Yo kon yow may dugg si jàkk da nga am noo mën a mel ak loo mën a jàngale. Sharia lépp lay jàngale. Imam Malik si boppam nee na xiftu linsaanihi minal fahshaay wala kalaami atafabi, te mu demee ba nekk si jàkk di ba tudd ay protège ay capote. Yebaate weesul loolu. Te am na yenn yoo xam ne bu ko nit defee si boppam état moo war a dem défendre loolu. Comme tey bi gars yi xëyee tey di wax lii, di wax Mouhamad lu leen neex. Parce que jumaa yi bëri ngay gis fii, jàkk yi bëri ngay seen fii. Dafa am lu naan ay imaamu corrompir, parce que da leen di fay, imaam bi day am cachet, day am budget. Yow nag boo nekkee politicien ñëw si imaam bi jox ko sa maletu monin.
Waaw.
Waaw, buy xutba, mais ana xutba ak tagg nit, xam la may xool xutba mooy waar nañu delloo leen si Yàlla. Comme wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nga tekk ko. Awalu maatal muskallafin nga tekk ko. Sama mahfar nga topp nga tekk ko. Nga jàng saar nga tekk ko. Meli xool xutba bi léegi ay business la.
Business la.
Ay tegante dil. Di gërëm borom alal yëpp la ñuy gërëm.
Mais duñu gërëm benn baadoo la.
Loolu mi ngi am fii ci jàkkee ci.
Non, jël jàkk yi def ko benn lekkukaayu muni mboog. Tey boo demee tey grande mosquée tey imam bi waa par weer ñaata lay fayee ko, ña fa nekk ñaata la ñuy fayee ko waa par weer? Ay imam yëpp salaire sax xoolal wax ko état am na si town bi. Waaw, imam na doon imam waaw, pour man yenn moom warul sax jóg si ay jàkk wala ay juma. Waaw, Yàlla nag moo yor àjjanaam, moo yor safaraam, te mooy xool lu ko neex mu def ko, ndax alimul xaybi wa shahadati lu waay def sa bopp. Diine moom kenn mënu ko salteel. Parce que inna diina inda Allah l'islam, kenn mënul taxaw salteel l'islam. Yaa xam ne sa coobare bopp boo neexee nga dem si biir jàkk naa ay capote protect yow la. Mais nit ñi dofunu. Ndax foofu du place am Baye Fall. Seen capote yooyu ngeen téye ko. Wala ngeen sol ko.
Rafet na nit yëkkati ay kaddu yu mel noonu ne dañu ko war a maye ci jàkka, dañu ko war a waxtaanee di sensibiliser nit ñi ci biir jàkka ak ni dayoo bi Yàlla def li nga xamante ne moo di jàkka ñu dippee ko néegu Yàlla.
Ay moment fi ay jamono gars yi dem nañ si jàkka ji dafa tëgg ay sabar. Benn politicien ñëw si banlieue bi, xam ban dëkk la fii si banlieue bi. Bu ma sax wax turam. Gars yi dem fa, gars yi génn fa xaalis, politiciens yi jox ak ña fa nekk. Ay sabar la mujjee. Parce que seytaane mu bëgg lu xumb. Moo tax Alxuraan ne auzu billahi mina shaytaani rajim. Loolu da nga loolu ñu def noonu danoo def lu leen neex rek. Wala ñu wax lu leen neex. Waaw, mais Yàlla wax la loolu, sant la loolu, Yàlla digu la loolu. Waaw.
Ñi ne dañoo jàpp ni dafa am lu nekk ci ginnaaw Ahmed Cissé di ko financé wala ñu koy jox alal ngir mu yëkkati yenn kàddu yi di ko wax ci diine wala mu koy wax ci wàllum sëy, loolu aussi lan nga ciy wax?
Ah, xamoon ne yenn yi bu ko nit commencé wax rek y a quelque chose quoi. Da nekk si monde boo xam ne la gën a xam li xew mooy les francs-maçonneries rek, góor jigéen yeeg ñoom ñoo nekk ci town bi. Ñoo nekk ci gannaaw gars yi nga seen yëpp. Ñaata ponk la fa ay góor jigéen fii instant bi di dundal Sénégal bi? Ñaata ponk ñoo nekk fii ay góor jigéen di leen dundal? Ay jaaykatu puub nekk ci télé yi lu leen neex wax. Ay ponkal yu liggéey ak ay kanaara. Ay góor jigéen yu am xool société yi. Ñu ngi koy dund, ñu ngi koy def. Ñoom nag seen liggéey boobu nag tant que bokkoo ci du dara lan lay valoriser. Mais si sëriñ na ni jaar, artistes yi ak mbalaxmaan yi, jeex na. Ñoom foofu la mën a jaar ak yenn médias yi pour véhiculer seen message, pour marquer seen empreinte. Parce que ay point la, ay tampon la, ay logo la, ay insigne la. Ñun dofunu dina jàpp nu xam nañu baax. Léegi nag ñoom ñu am doole nekk ci lobby yooyu di les francs-maçons rek, ñoom seen ñoom même lobby la. Benn tour la, benn rond la, ñoom ñëpp ñoo bokk. Te ñoom am nañu façon bu nekk, am nañu sëriñ, am nañu waykat, am nañu fu nekk. Bu tey boo demee tey ba nga gis benn nit ku taxaw di jéem a sax dëggal lu yàq société. Dë nga nekk si jàkk di wax ay waxu xoro protect. Ñàkk teggin foofu la tàmbalee.
Foofu la tàmbalee.
Loolu du respect, loolu ñàkk teggin la. Ba tey bu ñu demee tey ba nga seen ñu jël ay ponkal yu taxaw di xeex, di représenter yenn affaire de góor jigéen na nga ko nekkee droit am. Yaa ngi dégg temps li xew xoon nee na seen dëkk yi nee na ñu ngi xool nan la ni daganale jigéen bu am ñaari jëkkër. Fii Sénégal la, ñun dana am ay réalité, am diine, am fu nu teg suñu bët, am ñu ni suivre. Mais du ñii, du góor jigéen yi. Ñun duñu déglu jaay ko du puub. Bi may wax nag affaire góor jigéen, ça fait les années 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 ma koy wax di ko wax. Ba tey ñu ñuy dooleel, ñu ñuy jàppale mooy góor jigéen ñi la ñuy jàppale. Ak sàcc yi ngay dégg ak dooméro yi nekk ci temps bi di teg xel. Ku nekk di créer sa association pour xool koo saw. Te koo financé mu seeyee ndeyam budget jàmbur. Ñaata kees nañ fi dëpp, ñaata nañ fi dëpp xool keesu jàmbur. Dañuy bokk benn mouvement mu dem ba sotti. Benn gaañ mooy dëpp xaalis bi yëpp.
Waaw, yàgg na fi, bëri na.
Turam santa mooy kan? Ñii di sàkkatoo ay tur nit, ñii di sàkkatoo bayra jàmbur. Loolu moo am Sénégal. Mu tey foo tourné dégg ay rang muy gaaw. Amee rang lan la ma fay?
Dara.
Lan la am si moo boobu? Pourtant defar na góor ñu bare. Rang muy gaaw ñu bare ñu yóbbu na leen kaaw ay sambaka dem na Europe nice. Ñii yóbbu na leen feneen ndax sama mogo la, sama esprit la. Sama xalaat la, sama xel la. Tàkk si kaw góor jigéen ñi. Ñuy teg ay xel di fayatin. Peut-être da ngay déposé sax si yenn projet sax xola xola duñ la financé dara. Ndax dana am boobi de dafa réew, day xas góor jigéen. Mais si bëgguñu ndeyu góor jigéen. Man boog man.
Waaw.
Am noonu like.
Ñu nit bëgguñu ko te ñaanuñu Yàlla mu am fii. Waaye ki nga xamante ne moo yëkkati kaddu yi tey, yan kaddu wala yan conseil nga koy jox ci kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko mu métti sénégalais yi? Boo doon conseil boo koy jox rek, yan conseil lay doon?
Li ma koy conseil daal mooy leen moom moo la gën a xam te mën te moo la gën a jàng. Yàlla da yàkkamtul kenn. Yàlla yàkkamtul kenn. Waaw, même bu nekkul dara sax. Même bu dul dara, boo nekkee kilifa yow am na yoo xam ne xoolal boo gisee ma respecté Sadio Mané. Ah, Sadio Mané boo gisee ma respecté ko.
Waaw.
Dañ ko invité si benn bërëb boo xam ne moom seul waa solo moom seul ñëpp di naan sàngara, moom téewul sàngara. Musulman la te fu muy fu am na fa jàkkam.
Waaw.
Moom dafa feer si l'islam. Xam nga boo nekkee benn vedette nit ko xam ne ñëpp lay suivre. Da nga war a xool li ngay génne sa làmmiñ.
Surtout.
Moo tax charia ne xiftu lisaanihi, nit dafa moyt ni ko làmmiñ minal fahsha yi wax ju ñaaw. Li mu wax dafa ñaaw. Li mu wax charia bëggatu si doxal si barab bi mu ko waxee. Loolu dafa salte.
Dafa salte.
Après ñun na ne yëpp ñun na ne yëpp. Dañ naan jullit yi ñoo gën a ñàkk fayda, jullit yi mooy ndax su jullit na ni jaar lay ah pour yàq deru jullit yi.
Parce que kaddu yooyu ci jullit ko génne.
Mais am na daa am nu mu demee, moo tax nit bu demee ba def yéen rek am na nu mu demee. Mais am na ñu lay ceeba suuf wala am na ñooy géemal quoi, ma ngay taxaw di représenté loolu te tegoo ko fenn. Di la vérité tamit quoi. La mayu ndey nga toog si jàkk naan ay protège ak capote.
Waaw.
Ah.
Te am yeneen discours yoo mën a jox askan wi.
Mais sa waay nan waxante dëgg. La mooy ndeyu loolu boog boo bëggee dégg dëgg. Waaw, yooyu wax dama si bois yi maa ngi dem si sabar yi nga def ko fa.
Waaw.
Mais pas ay juma ak jàkk. Néegu Yàlla nga naan ay protège ak capote. Yow lii est-ce que nit sax dina xalaate wax lii? Même bu dul dara sax nga ragal Yàlla mi la sàkk. Xala-xale mawute wal xayaa da ngay dee te dee du tàggoo. Billaahi wallaahi. Yàlla nekk du xool seen programme de, moom programme am lay xool ndax alimul xaybi wa shahadati moom moo xam lépp. Kenn xamum fi tus. Dëkk bi nag bari ay genre faux marabu, ay faux, ay genre xoolal genre mikke marabu sëriñ. Nekk ci télé yi lu leen neex ŋaang. Mën naa faj xuur ak mën naa faj nen, mën naa faj xottu. Mais gars yi noonu ragal Yàlla. Ni ngi tamit ñeme Yàlla ba pare bëgg a ndeyu sëriñ. Foo dégg ni sëriñ bi day luxus day naaw nga seetu ko. Sëriñ bu mënoon moom mu ñaanal boppam ak ay njabootam boobu. Mais xool naan kii day tàkk ak kii day naaw ak kii day dee asamaan si maa koy kiiw ak ay Sénégal fii la jëm ak équipe nationale nii lay demee ak ah nanu ñaan ñu ragal Yàlla, ñu nekk ay nit.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu bàyyi tëwri bi ñuy tëwri Sénégalais yi.
Waaw.
Nekk si média yi télé yi lu leen neex wax, yor sa ngandi course ak say béjjën.
Waaw.
Say saafara ak say naan ay kii day naaw ak kii du naaw ak damay yokk ay xott ak damay yokk ay cokk ak doo gaaw a daanoo ak xam nga bu ne ba nekk lii ñoom ñoo raw sax ñu nekk si TikTok bi ñoom ñoo leen raw.
Wallaahi.
Ndax ay temps da nga doon gis sax ci télé yi sax ak ay xool nga gis ay kilifa. Ba mais booyu ndaw yi si site internet yi, mais léegi paa yi si internet yi.
Waaw.
Maire yi site internet TikTok. Gumba yi si internet, paa yi sax si biir. Gel yi waxuma seen wax moom. Ku gën a cagal sa morom nga ni kile raw. Ñi def ko benn arme di ko xeexee. Ku ñëw def interview naan diw di ko saaga saaga yu bon. Si internet loolu taxu ko jóg.
Taxu koo jóg.
Li ko tax a jóg mooy véhiculer le message. Wax ni ngi dëgg. Wax ni ngi luy intéressé Sénégalais yi, wax li gars yi bëgg a dégg. Mais pas jël internet daf ko benn règlement de compte ay tey demee live Instagram. Mais lan mooy ndayu live? Live mooy lan? Live benn portable sur Instagram une heure de temps la. Te crédit 1000 francs xool nga am 1 giga. Da ngay dul sa live ba doyal, après où est le problème?
Le problème.
Nekk si live bi mais kii di génn ay weenam. Mais kii naan maa gën a safleeg, boo safleeg nga wax ko ndeyu dëmm yi. Ñun liggéeyantewuñu nday loolu. Nanu nekk ay nit ñu xam ne nit ñu dofunu quoi, ñu bàyyi seen xel bi ñuy fooyee. Da ngay seen léegi moo di am si internet bi. Ba ku gën a doome raame moo ëpp tur. Ku dàqa saaga moo gën a ëpp fii. Ah da ngeen fàtte Assane Diouf baay ba muy xorompoole.
Waaw.
Mais temps yi mi ngi xorompoole est-ce que?
Non non non.
Mais keneen ak keneen tam noonu lay demee. Affaire yi day jeex de.
Day jeex.
Ñun ñaan nu Yàlla nekk fii du xorompoole di jumboo ba dee. Sa àdduna da ko war a këcëb nekk nit.
Waaw.
Yes.
Dundu bànneex muy lu am solo loo xamante ne moom Ali xam naa mënul woon ñàkk ñu waxtaanee ko ak suñu frère, ndax nit la koo xamante ne rek saa su ne yu mel ni bu amee ci réew mi sénégalais dañu ko ci xaar. Waaye lenn rek laay tëjee ak moom muy projet bi nga xamante ne président Youssou Ndour def na ko, créer ci ay jeunes, créer ci ay emploi sénégalais yu bëri comprendre ko kontaan ci. Ngay doomu Médina muy doomu Médina, loolu am mu def ko, yan kàddu ngeen ciy wax yéen yaa Médina?
Waaw, man moom li ma si gën a mooy su fekkee daf ko def moom pour waa Sénégal wala waa Médina, c'est bon. Mais man de dëkk fii, ñun de gisuñu dara su Youssou Ndour moom si grand bi quoi, je te dis la vérité. Ñun gisuñu dara su moom. Pour grand yu moom. Nga dëkk Médina, nekk booy Médina, amoo loo gis si moom.
Moom Youssou Ndour.
Waaw, wax dëgg Yàlla ka bu dee boo yaa ngi fii di galère, booy liggéeyuñu, boo yaa ngi fii, boo yëpp ay menuisier la, ñëpp ay tabassier lañu. Loo xool amuñu fu ñuy liggéey, moo tax ku si nekk sa bunt kër ngay joob, ñii liggéey di cag-cag pour xool noo dimbali sa papa ak sa yaay. Mais ku taxaw yaa ngi dimbali booy Médina fii, da ngay fen. Suñu mairie baa ngi nii, Bamba Fall ko bi mu faloo ba léegi, bi nga Macky Sall wooyee ba léegi wala xam mu ñaat ba léegi, gëj naa ko sax seen Médina muy doxantu. Waaw, mais xam nga mairie bi daa voyagé wala dafa gàddaay wala dafa toxu, je ne sais pas daal, mais daal gëj naa ko gis. Ñoom sax laa gëj a teg bët fii si Médina bi.
Mais à chaque fois dañuy gis
À part oto mbalit laa fay gis.
Oto mbalit bi daal nga fi gis.
Waaw.
Xam ne mairie bee ngi liggéey bi.
Jeex na, oto mbalit sax du mairie bi. Waa ñii la xaw ma lan.
UCG.
Voilà.
Mais ba tey Youssou Ndour, à chaque fois bu ñu déggee ay kàddoom, day ndamoo li nga xamante ni mooy Médina, ci jàppale bi ñu ko jàppale ba mu yegg fii nga yegg.
Non, dañ ko jàppale.
Médina taxaw ni deful dara biir Médina.
Non, da ngeen di def micro trottoir, ngeen dem ci mbedd yi, ngeen laajte lan la fi def, ngeen xool quoi, yan booy Médina ñooy wax ak ñan la ñooy wax. Ñëpp nag am na ñu lay dingat, am na ñuy, mais da ngeen di def micro trottoir, wàcc ci mbedd mi, ngeen laajte ata projet bi, ndax waa Médina man de maa ngi soogay dégg.
Te ñu
Projet bi nga wax nii maa ngi soogay dégg lii nii te ndox lay jaay. Te benn étranger moo ko fi def. La moo tax ñun mënoonu xalaat Auchan, xoola français yi, hamburger yi naar yi, xaali pël Fuuta yi, bitig yi ñoom.
Waaw.
Mais ñun lan nañu kere, ñun lan nañu am Sénégal?
Fecc.
Ñun fecc mën nañ ko moom ak yàq. Ak yàq der.
Waaw.
Ak dugg ci problème jàmbur, nga xool noo ko gonflé, noo weere ndey doomu jàmbur. Man du ma dingat kenn. Mais damay wax sama dëgg de, man de gisuma li fi grand bi def. Gisuma ko Médina quoi.
Moom Youssou Ndour.
Waaw, gisuma ko, xanaa à part rajo bi moom. Ah. Bagage am mi ngi noonu quoi. Mais mi ngi jël ay employé, mi ngi liggéey, mais bu dee booy Médina tax ñuy wax, da ngay def micro trottoir si mbedd mi, nga xool ndax di nga dégg loolu. Yeah.
Ñu bëri ne li nga xamante ni tey def na ko biir Médina, bu dee koo xamante ni comme ni nga ko waxee rek, yéen gisoo leen ni mu def biir Médina, mais projet boobu nga xamante ni doomu Médina moo koy def tey, bu doon 100 %, 80% Médina la ñu war a bàyyeekoo, donte ne Sénégal yëpp ko moom, mais base bi ñoo fa war a ëpp ci li nga xamante ne doomu Médina moo ko taxawal.
Médina dafa war a mel na Ngor. Xam nga li wax. Waa Ngor yi ñoom ñu ñu maîtriser Ngor di liggéey. Waa Gorée maîtriser seen foofu di fa waar. Médina am nañu espace la moo tax mënuñu ko jox waa Médina ñu liggéey.
Ci jeunesse bi la wala ci dirigeant yi?
Non, si état bi la quoi, parce que jeunesse bi amuñu moyen, amuñu moyen, amuñu dara, amuñu xaalis. C'est l'état qui a fait la faute, xam na nga koy waxee. Ñoom ñoo am moyen, ñoo yor budget bi. Ñoom nag waaw, da nga leen di neex ñu jàppale la, neexu la duñ la jàppale.
Waaw.
Ndax la loi c'est pour les baadoolo, ñoom loolu mooy seen problème. Da nga may bëgg ma déposé ma liggéey. Yow ay cantines yu bëri fii xoolal fay nu impôt.
Waaw.
Parce que am nañu xarit maire yi. Et puis waa mairie bi tamit ñu may nit ñi jàmm ñuy liggéey si mbedd mi, sinon Espagne mbaa Barsax jaay drogue mbaa agressé mbaa gangsta. Ki teg taabalam si mbedd mi di jaay di góolu xoolal bénéfice 100 francs am. Boo sàccee, boo jëlee paanam ak jënam da nga koy rey. Da ngay gis benn maire boo xam ne am na xoolal ñaari doom wala quatre doom, mais kay am si moyen. Mu dem si marché bi tilem bi di jaay, ñu fekk ko fa lalli ko, jàpp ko. Yóbbu la facturé loo xam te ne yow xoolal di nga toog di nga toog weer doo ko liggéey.
Mënoo ko sax am si li ngay
Da ngay découragé, da ngay yeewu ko gis sa papa xiif wala sa yaay xiif, nga xool gaale bi doo gis sa ko teg kin, mais doo mën a wax. Benn gaane moo jóge fee nekk kaaw ba ñëw toog si kër gi di nganda ngandalu. Amee saa mu réere si kër gi, bu amee saa du fi réere. Nga wax mu la man lii de métti sama biir parce que tàmmu ko après. Yow da ngay toog di siisu di fépp, moo waral gars yi di def yenn affaire, mais kenn bëggul jaar si gaal, kenn bëggul xaru. Mais bu ndox tuuroon nag an baa koy des.
Nañu rootiwaat.
Yes side.
Nañu rootiwaat maam Ali. Muy waxtaan yu am solo yoo xamante ne seqoon nañu ko ak suñu frère 10 000 problèmes.
Wolaande.
Ah, ni ma koy waxee rek, ku sénégalais di bàyyi xel la grand mbégte la ak kontaante bu ma jàkkaarloog yow tey, ñu partagé lii ak sénégalais yi, te jàpp naa ni kàddu yi ku ne rek di nga ci dégg jàng ci. Yan kàddu ngay tàggatoo rek? Xam naa ni jël naa sa temps si waxtaan wi.
Waa di nuyu tous les sénégalais, di la nuyu. Di nuyu aussi xoolal ki force de l'armée bi nga xam te ni Ñooy sécurité réew mi quoi. Muy force de l'arme yi nga xam ne ni tey bu dëkk bi yëngatoo, ñoom dinañu régler dëkk bi quoi. Parce que dëkk bi toll na foo xam ne ni defkat yi instant bi xam lu ñuy xaar. Dëkk bi yëngu ba nu profité waaxu xool de la justice, maa ngi koy remercier. Waaw, moom tamit lu ñu njaaga moo njaag di remercier ñoom Cheikh Ba, di bëgg gars yëpp daal, di bëgg waa Médina aussi tamit quoi. Waa Saint-Louis représente. Di wax nag Mansour Faye nag nga góorgóorlu si Saint-Louis. Chaque fois ma lancé le message, Mansour Faye góorgóorlu. Te nga bàyyi maire yi nga sonal marché Tënjigéen. Waag waan.
Waaw, macha Allah, maam Ali, xam naa ne noonu la ñu seqee woon ak moom waxtaan suñu problème 10 000 problèmes. Ni rek lañ koy defee ak yéen mbokk yi, di leen kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.